Ma ne ko ci kër gi la bokk. Xam nga man kooku lan moo ma gën a doy, lan moo ma gën a déranger si moom? Maanaam réseaux sociaux yi lay liggéeyee moom. Moom bu nit ñi directeurs généraux yi bu ñuy xëy dem ci seen direction yi naan di lijjanti liggéey bi, di lijjanti ndax mi ngi dox, di def ay performance.
Yeewu duñu bindal poste.
Di def ay performance, na bind 45 000 postes. Xam nga pas mal nee na leen ngeen tëj ko 150 ans.
Bindati.
Bindal 45 000 postes, ñun tàmm nañ say postes, du dëgg.
Oui ma.
Déranger wuñu.
Essayé woon na ci Ndoumbelane bind poste.
Du dëgg.
Mais week-end boobu ni mu méttee woon ci moom.
Gëmoo ne dina bind.
Sen TV du ko bind, xaw ma ban fan lay bindati émission poste.
Xam nga Xam nga
Mais du Sen TV. Yow Mouhamed Diop mi dul wax, mi daawul wax sax, ba mu yeewu daay da koo ndékkee. Moom moo añee ko ngoon, ma bàyyi ba ngoon ba mbir yi dal, ma reeree ko.
Xam nga moom un directeur général buy xëy Facebook, gontu TikTok, jaar Instagram di tweeter ak yooyu.
Créer ay réel.
Créer kooku maanaam mënul def performance, mënul liggéey. Li mu mën mooy profité ci doomu jàmbur, jubilé ci. Xam nga ne performance yooyu ñu wax port lu ñu ko nommé, nga ne lu ñu def port, premier port lan.
Plateforme bi gën a performant ci Afrique.
Loolu xam nga ne liggéeyu ñoom ña fi jógee la, ñoom ña fi jógee, ndax sur 10 ans la ñu wax. Xaw ma sur 5 ans.
Sur 10 ans, chaque 5 ans.
Ñoom ils viennent de faire 18 mois, te ci biir 18 mois yooyu port maanaam luy évoluer amu fa, tout est en baisse. Moo xam débarquement ga, moo xam embarquement ba, moo xam tout est en baisse, parce que dañoo ñëw fekk experts yi fa nekkoon pendant des années, xam mbir yi, ñu seppi leen ni weñ ci sow, sànni fële, dàq leen, jël ñoo xam ne amuñu benn expérience, clientélisme politique, ñu andi leen, placer leen foofu. Xool nga nag Waly Diouf, mets-toi au travail, loolu la ñu soxla si yow en fait. Dàggasante bi bari na. En fait dàggasante bu bari sax góor moo ko moomul en fait. Lu am picc mu naaw nga def poste, ku noyyi bu baax nga def poste, mais c'est quoi le problème au juste?
Loolu la nekk.
C'est quoi le problème au juste? Dañu ko fal pour sécurité la woon nag ba directeur général port, loolu la gars yi wax. Moo yeey nag, moo yeey na ci TikTok geeg Facebook geeg Instagram geeg tweet gi di tontu wante. Waaye Yàlla baax na.
Wëda ba de.
Vendredi lañ doon jàngal moom. Ahmed, il n'est jamais sérieux. Vendredi la FMI ubbi waatoon dossier wu Sénégal pour xool ndax li ñuy sàkku ci ñoom mën na nekk ou pas. On nous dit que actuellement FMI ba tey joxeegul réponse bu leer, maanaam sunu économie réew mi dafa xoju, mbaa duñu jural ay loraange, Ahmed?
Non, commencé na. Annoncé woon nañ ni nga xamante ne ni FMI bu roccee ay yoxum ci suñuy mbir, surtout lu jëm ci wàllu économie bi. Fi muy njëkk a feeñ moom mooy énergie bi. Ñëpp gis nañ ne lu mel ni carburant wàññeeku na ci dëkk yi ñu lënkalool yëpp nekk suñuy pegg, waaye ñun ba léegi carburant mënta wàññeeku. Li ko waral mooy FMI li mu ci banque ay yoxom ci énergie bi. Courant bi ñëpp ñu ngi toog di kaas cher gi, donte Senelec mu ngi bañ ba léegi. Te moom consommé wul. Man looloo ma jaaxal, moom consommé wul de, waaye mooy bañ cher gi. Te ñiy consommé ñoo wax ne daa cher, mais bu chéré nga koy gis sax jàmm la, waaye xuy xuy xamaj gi mu xewal loolu nekk beneen njàqare. Donc effet FMI moom mooy def loolu, te loolu histoire da ko bind lu yàgg. FMI comme mës a bàyyanteel, fi muy njëkk a feeñ moom mooy ci sa énergie. Beneen bi mooy, wax dëgg Yàlla, lenn rek moo ma jaaxal, moom mooy lu tax gouvernement bi war cee am njàqare ak di fëtti fëttee ka daw. Ñoom waruñu am njàqare, parce que avant ñuy toog ñoom dañu wax ne FMI ak Banque mondiale baaxul. Bi ñu toogee, li ci gën a garaaw, oui, le premier ministre dafa wax ne boobu ba léegi ñoom ñu ngi dund dund bi ñu bëgg a dund sans FMI, donc ils n'ont pas besoin de l'FMI. Ñu demaat, parce que contradiction dafa bëri ci ñoom. Le président de la République dem à l'international di waxtaan, di ñu xamal ne FMI war naa baral ay jéegoom ndax ñoom dañoo bëri ay projets yu ñu bëgg réaliser. Finalement doo xam lan lañ bëgg, mais ak lu mënti xew na fi, ak lu mënti xew, tàqalikoo ak FMI bii, sénégalais yi laa ci yërëm. Gënul ci ñun, gënul ci suñu dundin, te baaxul ci fi nga xam ne moom lay yóbbu réew, parce que dafay am benn retard bu conséquent bu muy def ci sa développement économique, et kii ñëwaat ëllëg moom moo ci nar a sonn. Moo tax jarta ñaan. Yàlla na Yàlla dimbali ñu ñun. Ñoom soxlawuñu ko, mais ñun soxla nañ ko. Yàlla na Yàlla dimbali xelu FMI ñu ñëw. Mais ba pare, l'affaire elle est très simple na fi. FMI fi mu taxawee, c'est des diplomates, duñ la ko wax ouvertement, mais ñun ñëpp ñu am xel ñëpp.
Buñ lay xaarloo rek, ça signifie qu'il y a un problème.
Non, preuve la la laaj, joxagoo ko. C'est-à-dire da nga koo wax ne yow da nga koo nax, yow da nga koo dribblé yow. Mu ne d'accord, da nga maa dribblé, man samay nit de xool nañ ba sonn, gisuñu fi nga ma dribblé, mais yow mi ne da nga maa dribblé, wan ma fi nga ma dribblé yow état du Sénégal. Fi nga ma dribblé laa bëgg a xam pour beneen yoon Guinée bañ ma faa dribblé, Gambie bañ ma faa dribblé, wala États-Unis wala France. Donc wan ma fi nga ma dribblé. Boobu ba léegi ils sont pas cette capacité là wane preuve yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon wax. FMI taxaw di xaarandi.
Et on dirait, man vendredi j'ai eu l'impression que tout le monde avait hâte que la FMI confirme la dette cachée. Et puis loolu bokk vraiment ci du ma ne futilité la parce que
FMI de confirmer la dette, mais c'est à nous de montrer des preuves.
Justement, foofu laa
Loolu la Sénégalais yi xamul en fait.
Jërëjëf, foofu laa jëm.
Li ci gën a grave mooy, baal ma, li ci gën a grave mooy Abdourahmane Sarr bi Macky Sall waxee moo def tweet, parce que moo tax loolu tax Sénégalais yi gëm ne FMI moom moo war a dëggal dette bi. Non, FMI moom li tax mënagul décaisser ba léegi mooy tout simplement parce que dañ ko wax ne ko y a eu des dettes cachées, des chiffres ont été falsifiés. Mu ne dinaa ci waxtaan suñu conseil d'administration. Conseil d'administration bi fin d'année la. Et il faut rappeler li xew vendredi, c'est le Sénégal qui a écrit au FMI pour que FMI defal ko dérogation.
Ndimbali ñu waa ndimbal.
Xam nga ñu comprendre.
Pour ñu may dérogation.
Loolu dañ koo nëbb.
Dañ ko nëbb, loolu moom moo am. Loolu taxoon c'est ce qui a expliqué président bi mu toogee ci plateau France fële muy FMI na baral loxoom ngir ñu xam fa la ñuy taxawee. Parce que Sénégal moo wax FMI defal ñu dérogation.
Maanaam li ñu comprendre mooy FMI ñëwalul Sénégal, boppam la doon ñëwal.
Waaw, loolu dëgg la.
Maanaam ñëwalul Sénégal de, boppam la doon ñëwal, maanaam pour raxas.
Da doon leeral ay comptam.
Ay comptam la doon réglé. Bi mu xamee ne nag maanaam kenn mënu koo jox benn preuve ci yi xew, ci la dem ñibbi. Léegi FMI deram set na wicc. International gépp xam nañu Sénégal da koo soxla, ñu ko soxlawul woon. Ñaar bi, dette cachée bi amul. Te boo dégloo Omar Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne la ah.
Oui.
Ci ngay xam ni dara amu ci ah, lépp politique la, parce que moo ngi woon seen biir.
Non, c'est-à-dire FMI sax ci jëmmi boppam Fall, FMI dafa may Ousmane Sonko aujourd'hui l'opportunité de prouver aux Sénégalais Non, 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 pas au-delà de dette cachée.
Il y a une dette cachée.
Li mu doon wax ne Sénégal mën na dund sans FMI. Ça fait 18 mois ñuy daw ci ginnaaw FMI. Ousmane Sonko ne woon na lépp mën nañ ko limbale ci réew mi te FMI bu ñëwee daf koy bule. Léegi FMI mu ngi koy dawloo. Léegi nag na wan Sénégalais yi ne ñun soxlaatuñu FMI.
Mais xam nga Momo, loolu tamit c'est des aberrations. Loolu c'est des aberrations, Momo. On ne peut pas être le 25e pays le plus pauvre au monde et puis dire qu'on ne peut pas vivre wala on ne peut pas dépendre du Fonds monétaire international. Non, c'est des aberrations.
Sa premier ministre wax na ko, sa président toog na ci plateau wax ko. Tey ñoom ñoo nekk président ak premier ministre, ñoom ñooy gouverner. Moo tax
Léegi ñoo leen woowaat.
Non, oui, moo tax ma ne leen il faut que les Sénégalais soient exigeants. Si on veut vraiment un pays boo xamante ni c'est un pays modèle, il faut qu'on soit exigeant. Ñoom ñooñu waxoon nañu on n'a pas besoin du FMI, ba ñenn intellectuels yi sax gëm nañu soxlawuñu FMI, mën nañoo développer suñu bopp. Tey ñoom ñoo ñëw au pouvoir di daw ci ginnaaw FMI. Léegi FMI mu ngi leen di dawloo, nañ montrer aux Sénégalais et au monde entier que liñ doon wax mën nañ ko réaliser tey. Su fekkente ne mënuñu ko, ñu xam ne lañ ñu diggoon ca ba tey lañ ñu diggoon. Mais au-delà de tout ça, mais au-delà de wax ji, Ousmane Sonko daf ko bind dans son livre La Solution. Daf ko bind, dañoo wax bind ne FMI, te man lu nit bind dama koy gëm. Moo tax Macky Sall dama mos a gëm ne du mos a def troisième mandat. Ousmane Sonko moo bind ci livre am Solution que ni Sénégal soxlawul FMI pour se développer, FMI day delloo réew ginnaaw. Mu taxaw wax ne saay bu ñu FMI félicité rek, man maa ngi tremblé. C'est la deuxième fois FMI di féliciter gouvernement bu Sénégal ci effort yi muy def. Et il ne tremble pas.
Moom may dañuy wax.
Non mais quand même.
Li ko yeewoo ko tee tremble, li ko yeew, li ko yeew, li ko jatal.
Waaw.
Moo ko tee tremble fi mu toll.
Mu ne saa yi bu FMI ne réew félicitation, mooy réew moom nax saay na, dee na. Loolu la waxoon, réew mi dee na. Dee na ñaari yoon. Parce que ñoom FMI da leen di félicité ñaari yoon. Nga gis leen nag seen gars yi ñu xaritu Abdou Nguer yi, ñooñu mu tuddee woon lekkatu ngooñ yi. Ñu xëy nag ne ci TikTok gi, ne ci Facebook gi, ne ci Instagram, comme ñoom réseaux sociaux mooy gouverner réew mi. Réew mi réseaux sociaux moom dafa mel ni ñoo koy gouverner, parce que réseaux sociaux ñooy wax ku sàcc nañ ko jàpp, ñu jàpp ko. Ku ñu xëyee suba ba ngoon jot ci réseaux sociaux yi, bu ngoon nga jotee ñu convoqué la. Ku ñu xëyee suba ba ngoon jot ci réseaux sociaux yi, bu ngoon nga jotee ñu ne mooy sàcc bi. Réseaux sociaux yi nee nañu waaw, FMI moom dafa confirmer ay waxu Ousmane Sonko. Génn leen ci li ngeen ne FMI da leen ne ngeen wax ko ban yoon ngeen aw. Ahmed wax na leen ko, mu moo wax na leen nan la Sénégal aw.
ko defee ñoom
Yow nan ngay demee ci kër, xaw ma nan la nan ngay demee ci kër war faa dugal sa doom mu sëy si, nga leen sama doom ji jubut, sàcc la, dafay njuuj njaaj, du jigéen bu baax, ba pare nga ne yow ñooñu dinañu jël seen doom bu góor indi ko mu takk sa doom dugal ci kër googu. Nañ leen waxante dëgg na. Ñoom dañuy def ay investigation ñoom itam xool te seetal nañ seen bopp wecc nag ñoom. Moom nag moo ñu jaayoon souveraineté, sama waa ji ku sell ki yéeg ci fasu alburaax bi, Cheikh Tidiane Kandé, baal ma ma àbb la loolu rek, ki yéeg ci fasu alburaax gi dem toogandoog Yàlla di naan ataaya, ku sell ki xaaj Xaaj Ousmane Sonko moo ñu waxoon nañu Sénégal am nañu pétrole, am gaz, suuf si, zircon yi ni mel, dañoo war a développer au sein du Sénégal, ci biir Sénégal.
Mujaddid bi.
Loolooy souveraineté. Boo leen ko xamul, souveraineté mooy loolu. Nee nañu ñoom, nee na dañoo war a développer autour de nous, waruñu soxla lenn lu jugee ci réewu tubaab wala lu jugee ci beneen réew ñëw ci réew mi. Ah, plateau bi neex na, du dëgg? Nee na loolu noonu mooy dëgg ji. Moom Sonko moo wax loolu. Tey nag moom ñu toog nag gis président ca France 24 la, xaw ma ban dëkk, ban télé la, en tout cas ca France la xewee, mu ne FMI nañu def lu gaaw, nañu def lu gaaw, ñu jàppale ñu wax ñu fu ñu toll. Dérogation boobu ñoo ko demandé FMI ne dina leen xaarloo parce que ñoom ñoo yàq seen der ci FMI ba pare. Gis nga lii dette cachée bi ñuy wax, bu doon lu am la sax.